Ndeysaan Coumba Ndiaga Diouf Moussa Diombi Yaay Momo Ndiaye de Sigwa nana xel kaga meke na Mbele Ndiafate Sereer Lamb Sene Production. Te loolu tey le 6 décembre 2025.
Lamba ngi noonu. Ndeysaan, Kumba Jaga Samba Ndiaye lay woy noonu. Waaye yëkk la ko andil de. Loolu lu mu demee? Waaw. Ndeysaan, Samba Ngom. Ni kor xoja. Ndeysaan, Samba Ndiaye ko. Ndeysaan, Sène Production ko. Ndeysaan, Samba Ndiaye ko. Ndeysaan, yaram ba tàng na. Xani Diop. Nee naa lii seer na. Ndeysaan, jëlal na ko. Ndeysaan, loolu ànd bu yàgg la. Ñaar ñi dañoo ànd ci ngor, ànd ci kóllëre. Loolu tax teraanga bi mënu cee ñàkk. Khoudia Ndour bu Santamba lay rendre hommage noonu. Ndeysaan, kooku monument woon na ci làmb. Nekkoon amateur. Ndeysaan, ñu bokkoon aar bi te mu koy neexal. Yàlla suñu Borom moom ko. Di ko ñaanal Yàlla suñu Borom jégal ko. Te xare ko ci àll ya gën a kawe. Ndeysaan, waaw. Ñoom sa jëm su koy da ngay sant seen xol day tooy. Waaye ndeysaan, looloy àddina. Reti be gara rek.
Grand champion. Ndaanaan la woon ci lamb.
Merci Dieng. Boo gisee tey ñu taxaw loolu fii, da nga àndoon ak yar, da nga àndoon ak teggin, ànd ak jàmm, mosoo yàq làmb, ànd ak sa njàmbaar, ànd ak sa manin. Moo tax tey sama ne daf lay taxawloo fii, fàttaliku démb. Ndax lan la? Fii la juddoo si Ndiaffate, moom fii la juddoo si Ndiaffate. Kon yéeneen tey mu def ko si yow. Ndax lan la? Lu waay am si àddina rek, yaa ko may sa bopp. Kon bismillah. Waaw, jigéen ba ci jël. Waaw, loolu la teg sa loxo.
Ndeysaan, teraanga baa ngoog.
Teraanga baa ngoog.
Loolu lañ décoré Cuuj bu Ndiaffate.
Moom moo la ko jox tey fii si Jaajëf président.
Samba Ndiaye moo ko décoré.
Waaw, lengal ngol mu ngoog. A lambinooma kono a lamboto hannde tigi. Ɗum woni goonga. Waaw. Waaw, kooku mooy complète bi bu ànd ak Serigne Rabal. Waaw, kooku la la Samba defal. Ndax lii yaa ko jar, lii yaa ko liggéey, lii sa jom moo la ko may.
Ndaanaan la woon, lu nekk def na ko.
Lii sa manin moo la ko may, lii sa fulla moo la ko may. Kooku mooy Ibrahima Badiane Badiane Badiane. Def nga lu baax, def nga lu baax, fàttaliku nga démb. Tey jii day neex rek. Nee na boo xoolee région de Kaolack lañ ne. Nee na am na département, am na arrondissement, am na commune. Nee na foofu moom yëpp moom dong lañ tànn tey. Nee na loolu bu ko doy, dara du ko doy. Nee na sant na askanu Sénégal yëpp, surtout nag askanu Ndiaffate. Nee na di leen ñaanal Yàlla. Nee na Yàlla suñu Borom jëmale ñu ca kanam rek. Nee na ay xale lañ, day ñaax mbër yi ne ay xale lañ, ñu ngi jëm sa kanam, waaye yal nañu Yàlla yóbbu sa kanam. Nee na fu ngeen jóg seen loxo rek, moom mu soog fa loxo dara. Nee na dama daaw na def ci rek. Lii def ngeen lu baax. Yàlla na tey faat. Yal na Yàlla fay leen lu baax. An dari ɗo hannde darnde.
Ndaanaan lañu woon.
Ngaari Maayo. Cuuj ari de. Acca yen mbaɗ ɗum mbaɗanten. Hannde an daranimo ɗo. Fii ku fi taxaw tey rek dafa am lu tax, lu tax nga taxaw fi. Jaajëf. Kontaan nañ. Nii la nit ku baax di liggéeyee. Ndax bés bés la rek. Bés bii tey yaa ko, yéen a ko liggéey. Nit day fàttaliku. Tey muy doomu Ndiaffate, ngay doomu Ndiaffate. Ngeen bokk juddoo benn dëkk ba taxaw fi tey. Doon invité d'honneur. Décoré ñaari mbër yu am jom. Du musa tiitar, du lay tiitar.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Ñu jégalu nag parce que gisuñu mëneen.
Yëngal lu ne bu ko yéen moo ko ëpp doole, parce que ngeen def initiative boo xamante ne dafa rafet. Ñi ngeen ko desee na ni dañ koo mérité. Cuuñ moom man du ma leen ko présenté, am na ñoo xamante ne ñoom moo gën a xam. Ndiaffate Peulh fii la juddoo, mais mun naa ne Ndiaffate ñoo ko def mbër. Bu ko defee mooy sûrement mun naa ne Ndiaffate séeréer ñoo ko def.
Ndeysaan, jëlal ma loolu. Waaw, waaw. Cey loolu.